أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, mbokki taalibe yi, tey jii ñu nekk ci bis bu màgg, nekk bis bu tedd, nekk it bis boo xam ne képp kuy wuyoo jullit ndam la ci yow, ndax mooy bis bi nga xamante ni suñu kilifa yi nga xamante ni ñoo ñu sàmmal lislaam bi, ñoom ñoo joxe woon seeni bakkan ci bis bi ñuy woowee bisu Badar. Bis bi yemoo woon ak 17 fan ci weeru koor, nekkoon it ci ñaareelu atu gàddaay gi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge woon na ko Makkatal Mukarrama, gàddaay fii nga xam ne mooy Madinatul Munawwara. Waaye mbokk yi, mu doon bis bu yéeme. Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu junj na ko ci barab yu bëree bëri ci biir mbindam yi. Ni ki noonu it Seydi Hadji Malick def na ni mel. Laata ñoo ñëw it, ki nga xam ne mooy Cheikh Umarul Fuuti moom it def na ci lu yaato yaatu di ñu nettali xabaar yooyu. Mu doon xare boo xam ne fi lislaam yegg tey jii, xare boobu bokk na ci li tax jamono ji ñu mën a puukareewu lislaam ji nga xamante ni moom lañ nekk. Ndax xare la boo xam ne, mbokk yi, lu tolloog 313 ci ay doomu aadama war a jàmmaarloog 1000 nit. Kenn ku nekk xam na ni li xel mënoon a nangu kay mooy 1000 yooyu gañe ñi nga xamante ni ñoom ñooy 113 yi. Waaye gis nañ ne suñu Borom tabaaraka wa taala namm na lu wuuteeg loolu. Waaye mbokk yi, pour ñu dellu si rek ci li waraloon xeex bi. Xeex bi mu ngi tudd Ghazwatu Badrin. Arab yi dañ daan def saa bu ñu xeexee ab xeex, xeex bi la ci gën a siiw ñu tuddee ko ko. Bu ñu bàyyee xel tuuti, daneen gis benn at mu mel noonu, ñu tuddee ko amul fiili, mu nekk atum ñay ya. At moom mu nekk at moo xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna. Li waraloon lool it mooy kii nga xamante ni mooy Abrahata, di buuru Éthiopie ca jamono ja woon, moom moo ñëwoon ànd ak ay armeem yoo xamante ni bokk na ci biir armée yi ñu doon jëfandikoo ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay ñay. Ñay ya nag, arab yi mosuñu gis ay ñay yoo xam ne dañuy bokk ci xare, ñu daldi tuddee at moomu atum ñay ya. Niki noonu it ghazwatu Badrin siiwee na ci ab teen bu ñuy woowee Badr. Loolu moom moo indi lii nga xamante ni moom mooy jëmmi tur wi. Kon xeex bi mu ngi amee woon ci wetu teen bu ñuy woowee Badr. Ba jëmmi jamono ji boo demee, dana la woon teen bi fi mu nekkee fële nga xamante ni mooy diggante Makkatal Mukarrama ak Medinatul Munawwara. Kon xeex bi li ko waraloon, mbokk yi, ci la ñuy ñëw. Xeex bi li ko waraloon, kenn ku nekk xam na ni jullit ñi dañ leen doon fitnaal fee nga xamante ni mooy Makkatal Mukarrama. Fitnaal leen guddi, fitnaal leen bëccëg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax muccuwut ci fitna boobu, rawatina ñi nga xamante ni ñooy ay jullit ñi nga xamante ni seeni doole dafa néewoon lool ci jamono jooju. Amuñu woon ki leen di yiir. Ñu mën cee tudd Ali Yaasir. Kenn ku nekk xam na ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax bu rombee ñu leen di buggal, mu leen di wax: "Isbiru ya ala Yaasir, fa inna maw'idakumul janna."
Muñ leen yéen waa kër Yaasir, ndax seen dëkkuwaay moo di àjjana. Kon ñu gis ne jullit ñi fitnaan nañ leen, génne leen fii nga xamante ni moom mooy Màkkatal Mukarrama. Waaye kon jullit ñi ñoom it bañ demee ba Madinatul Munawwara, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbale na fa sos li ñuy woowee état islamique. État nag kenn ku nekk xam na nu muy def ba taxaw. Imma mu taxaw ci ay accord yoo xam ne danga koy signé sa digganteeg yeneen réew yi, wala mu taxaw ci doole goo xamante ne jaay nga ko yeneen réew yi ba ñu jox la sa afiya. Waaye mënoo jékki-jékki ne dangay samp ab état te amoo lu la ciy fekk. Loolu waral na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem giir yoo xamante ne nekkoon nañ ci li wër Madinatul Munawwara te doon ay yahuud, Yonent bi am na ay accord yu mu signé wante ak ñoom. Waaye loolu terewul ba tey am na benn mbir moo xam ne mu ngi jóge Makkatal Mukarrama, mu aju ci wàllum xirtal ci giir yooyu jëmale ko ci ñooñu lislaam. Waaye ci noonu it gis nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg na ne am na benn cëgg boo xam ne mu ngi nekk ci njiitalu ki nga xam ne mooy Aba Sufyaan, war a jóge dëkk bi nga xam ne moom mooy Saam, te ñu xam ko ci jamono jii di Siri. Dëkk boobu ci la cëgg bi di jóge juut utali Makkatal Mukarrama. Waaye ci cëgg boobu gis nañ ne alali waa Makka ñoo ci nekkoon. Waaye ci cëgg boobu it kenn ku nekk xam na ni jullit ñi bañ leen di génne Makkatal Mukarrama dañ leen di génnee ak i loxoy neen. Kenn ku nekk tamit sa alal foofu nga ko bàyyi woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ne cëgg boobu bu ko dogaalee dana néewal doole ci anam ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Quraysh. Te it dana may jullit ñi nga xamante ni génnoon nañ Makkatal Mukarrama, ñu nangu woon seeni alal, ñu jot seen bopp lu mu tuut tuut ci alal jooju. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme que yaa ngi dëgmal ci loo xam ne xamuñu ko woon ci yow, loolu mooy lan? Loolu mooy xare. Lislaam taxaw na 13 at ca Makkatal Mukarrama, waxut lu jëm ci wàllum xare. Nekkaat na Madinatul Munawwara ba ci ñaareelu at ci gàddaay gi, jullit ñi war a génn ci seen tekkaaral gi dem ci beneen phase. Phase boobu moo di xare. Te jullit ñi nekkuñu woon ñoo xam ne xamoon nañ loolu. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu njëkk a def moom mooy fexe ba jullit ñi, am na ci ñu ci tàggatu woon, mais ñu tàggatu ci anaminu lislaam. Yéefar yi ni ñuy gisee xare bokkut ak ñooñu lislaam ni ñuy gisee xare. Yonent bi teel leen koo jàngal, ñu teel koo def ci seen bopp yi. Waaye teewut ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na leen kat, xare yooyu ngeen daan xare ak xare yi du bokk. Te it bii moom lañ koy tàmbalee, waaye teewut dana am yu baree bari yuy ñëwaat. Moo tax na ngeen bàyyi xel ne saa bu ngeen ciy dugg, na ngeen ci duggee ak yéene ju sell. Ndax képp ku ci faatu ci yéen, sama borom tabaaraka wa taala nee na ma àjjana la la jëme. Waaye it mu nekk benn xare boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy génn Makkatal Mukarrama, dogaale ab cëgg moom moo ko taxoon a jóg. Waaye dañoo dem ba ci biir yëf yi changé, ñu war koo jàmmarloo ci geneenu anam. Li ko waral mooy ki nga xam ne moom moo jiite woon cëgg googu di Aba Sufyaan, yëg na ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi koy waaj a dogaale, tax mu wiiri. Ba mu wiiree nag, ci jamono jooju fekkoon na mu am benn ndaw lu mu yónni woon ne ko: dawal gaaw dem Makkatal Mukarrama, neel waa Makka Muhammad kat ak i saxaabaam ñu ngi ñuy dogaale ngir nangu li nga xam ne moom lañu yor te di wutali Makkatal Mukarrama. Te Te muy ab alal joo xam ne kenn ku nekk ci waa Makka amoon na ci wàll. Kon Aba Sufyaan wiiri na, waa Makka it defaru nañ ngir ne Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yooyu doon dogale cëgg boobu dinañ leen lijjanti léegi, faagaagal leen, jeexal leen ñu jeex tàkk. Waaye Yenent bi it yëg na ne Aba Sufyaan wiiri na, waaye yëg na ni it waa Makkatal Mukarrama ñu ngi jëm si ci moom. Mu laaj beneen jaayante. Jaayante biñ ci laaj mooy génnoon nañ kat ngir dogaale ab cëgg, waaye gis nañ ni cëgg boobu kat raw nañu, waaye am na leneen lu taxawaat suñu kanam. Li taxawaat suñu kanam mooy lan? Mooy waa Makkatal Mukarrama waajal nañ seen bopp ba ñu ngi jëm si ci ñun. Léegi nag nu ñuy def? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy waxtaan ak njiiti muhaajiruun ak njiiti ansaar. Waaye it kenn ku nekk ci ñooñu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu amoon yaakaar ci ñoom, ñooñu ci loolu lañ ko wuyu. Mooy kenn ku nekk ci ñoom d'accord nga ne jaay nga sa bakkan ngir li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ci yow nga matale ko. Muy kenn ku nekk ci ñi nga xamante ne ñoo gàddaayoon jóge Makkatal Mukarrama jëm Madinatu Munawwara, mu nekk it kenn ku nekk ci ñi nga xamante ne ñoo dëkkoon Madinatu Munawwara te ñu leen di woowee al Ansar. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy génn Madinatul Munawwara dogaale ab cëgg moo ko taxoon a jóg, tax ñu bari ci saxaaba yi desoon nañ Madinatul Munawwara. Kon moom mooy waral bu ñu waxee ne limu jullit ñi 313 la woon ak 13, kon loolu dana tax kenn ku nekk bàyyi xel ne jullit ñi tolluñu woon noonu, waaye génn gi ñu génnoon ngir dogale ab cëgg moo waraloon seen lim néewe noonu, waaye jullit ñi ëppoon nañ noonu ci jamono jooju. Kon taxoon na ñi bari ci saxaaba yi desoon Madinatul Munawwara, waaye it lu tolloog 313 toppoon nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte am na ñuy wax ne 319, waaye ala kulli xaalin lim bi néewoon na trop. Loolu war a nekk benn jàmmaarloo boo xam ne li xel war a nangu mooy ñi jóge woon Makkatal Mukarrama ñoo war a faagagal ñi jóge Madinatul Munawwara. Waaye ñu gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd na ak saxaaba yoo xam ne dogu nañ, jaay nañ seeni bakkan ngir li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxla ci ñoom ñu mën koo matale. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yegsi na ci barab bi nga xam ne moom mooy Badr. Waaye am na ci saxaaba yi koo xam ne junj na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko place bi ñu taxawee nii ba xam sa borom moo la ko digal, bu la ko digalut de man am na nu ma ko xalaate woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lii de sama xalaatu bopp la woon rek. Mu ne kon léegi man li may xalaat mooy ndox mi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog moom te ñu koo def ndox moo xam ne jullit ñi rek ñoo ci mën a jot te yéeféer yi duñ ci mën a jot. Yonent bi daal di rafetlu xalaat boobu, ne ko loolu xalaat bu rafet la. Kon jullit ñi doxale noonu, fexe ba ndox mi ñoom ñu ciy jot te yéeféer yi duñ ci mën a jot. Kon muy ay ab stratégie bu am solo. Waaye it ci ginnaaw tuuti da ngay gis ne jullit ñi seen tekkaaral googu li taxoon ñu génn ci bokk na ci la borom bi tabaaraka wa taala waxoon ne jox naa ndigal ñi nga xamante ni dañ leen a tooñ ñuy fayu, te man borom bi tabaaraka wa taala danaa ñëw ci seenu ndimbal, mooy danaa leen dimbali. Kon loolu tax jullit ñi xam ne kon am na beneen farata bu wàccaat seen kaw, mooy faratay jihaad. Te it ci jihaad googu borom bi tabaaraka wa taala garantil na leen ne leen man maa leen di jàppale, man maa leen di dimbali. Loolu dana ñëw ci kanam. Waaye ñu gis ne ci xeex bi laata moo tàmbale, suñ borom tabaaraka wa taala day def léeg-léeg jullit ñi bu ñu tëddee di nelaw mu won leen ne Ci seeni nelaw ne ñii ngeen war a dajeel kat ab mbooloo mu néew a néew la. Mu woon leen ne kat mbooloo mii ngeen nekk kat ab mbooloo mu nar a gañe la. Loolu taxoon jullit ñi seeni yëg-yëg di gën a am doole ci wàllu xeex bi. Waaye suñ borom def na it ñi nga xamante ne ñoom ñooy yéefar yi, saa bu ñu nelawee ci seeni nelaw, borom bi da leen di woon ne kat ñi ngeen di dajeel mbooloo mu rëy rëy la moo xamante ni mënoo leen a fexe ba gañe leen. Kon loolu di fëgg ci seeni dënn yi ay tiitaange, tax yéefar yi ci bëree bëri amatuñu yaakaar, donte gis nañ ne seen lim bi kat lim bu bari la. Kon loolu mooy jàpp bu njëkk bi borom bi tabaraka wa taala jàppale jullit ñi. Waaye ci biir jàppale yooyu gis nañ ne borom bi tabaraka wa taala wàll wi féete woon ci jullit ñi wàccee na fa ab wicc wiccal bu ndaw. Ngir lan? Ngir jullit ñi bu ñu tegee seen tànk yi, seen tànk yi bañ a nuuru ci biir suuf si. Kon mooy tamit beneen jàpp bu am solo. Waaye it gis nañ ni yéefar yi barab ba ñu nekke woon, suñu borom tabaraka wa taala tàngal na naaj bi seen kaw, suñu borom tabaraka wa taala upp na ngelaw lu taratar ci seen kaw, ba taxoon na ñu bari ci ñoom jàq. Waaye ñu gis ne xare bi ba muy tàmbale, ba muy door, gis nañ ne ki nga xam ne moom mooy baay bu ndaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Hamza, di Aliyin, génnoon nañ àndoon ak Saadu ngir jàmmaarloo, ndax arab yi liñ daan def bu njëkk balaa xeex a tàmbale dañuy def li ñu woowee mubaaraza. Mubaaraza mooy am ñu génne ci wàll wi, am ñu génne ci wàll wee, ñu daldi daje seen jaas yi ñu xeex. Bu ko defee loolu dana tax mbooloo mi nekk wàll wi ak mbooloo mi nekk ci wàll wee, kenn ku nekk mën a natt sa moroom fi nga toll ci wàllu doole. Waaye gis nañ ne Hamza dafa gañe, waaye Ali ibn Abi Talib tamit dafa gañe. Waaye it kenn ki nga xamante ni moom moo leen ñetteeloon def na li ñuy woowee match nul, ndax dafa reye ñu rey ko. Kon ñu gis ne jullit ñi gañe nañ foofu. Loolu gën a yokk ci jullit ñi li nga xamante ni moom mooy ak ñeme, waaye gën a indil yéefar yi li nga xamante ni moom mooy ak ragal. Waaye it ñu bàyyi xel ne laata yéefar yi di ñëw amoon na benn waajoo xamante ni moom moo tuddoon Iblis, moo xam ne dafa jàppoon ak yéefar yi ci wàllu xirtal leen ne leen ñii kat bu ngeen demee léegi mën ngeen leen a faagaagal. Waaye gis nañ ne Iblis ba yëf yi tàmbalee rek Iblis dafa daw. Ñu ne ko waaw yow yaa fi nekkoon di ñu xiirtal ci xeex bi kat. Mu ne inni ara ma la taraw, man de maa ngi gis loo xam ne yéen gisu leen ko. Jamono jooju mooy lan la borom bi tabaraka wa taala waxoon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, dik ko jullit ñi ne leen danaa leen jàppale, suñ borom yabal na lu toll 1000 ci ay malaaka ñu daal di ñëw. Saxaaba yi am na ñuy nettali ne léeg-léeg damay rocci bocc sama jaas yëkkati ko war koo dóorub yéefar, jékki-jékki gis bopp bay naaw. Bañ ko laajee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne malaaka yi dañoo wàccoon di jàpp ci yëf yi, te Jibril alayhi salaam sax ca la bokkoon. Kon ngeen xam ne seen borom bàyyiwu leen benn yoon. Kon ñu gis ne xeex bi takkarnaase na, waaye nag la gën a am solo ci xeex ba mooy ña doon sonal jullit ñi ca biir Makkatal Mukarrama, ña ñëwoon ci xare bi kenn delluwaatu, ñépp a dee. Kon loolu mu nekk benn ngañaay boo xam ne jullit ñi seen tur tàkk na ca ci mbooleem fi ñuy woowee sibhu jaziratul arab, waaye seen tur takk na ca ci mbooleem empire bi fi nekkoon ci jamono jooju, muy gañaay bu njëkk ci jullit ñi. Loolu tombe woon ak weeru koor. Tey jii muy anniversaire ñi nga xam ne ñoo xeexi woon Badar. Waaye mbokk yi, dafa am lenn lu ñuy junj rek. Bari na suñu mbokk yi nga xam ne bu ñuy waxtaan dañuy wax ne Badar weeru koor la woon te jullit ñi bañ koy xeex dañoo wooroon. Waaye ci biiri gëstu dañuy xam ne Jullit ñi nga xam ne ñoo demoon ci xeexu Badar ba wóoruñ woon. Waaye nag ñëw na ci lu wér ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor na, waaye jullit ñi moom ñoom wóoruñu woon. Ci làmmiñu Omar ibnul Xataab nettali na ko ci benn xadis boo xam ne ku dem ci Saxiixul Buxaari, ci xadis yey wax ci wàllum Badar, da nga fa fekk xadis bu mel nii. Seydina Omar di wax ne xeex na ñaari xeex ci koor yoo xam ne wóoruñu woon ci jamono jooju. Koor xeex boobu mooy xeexu Badar ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte jullit ñi am na yeneen xeex yu ñuy xeexoon yoo xam ne fekkoon na leen ci koor, waaye xeexu Badar ak xeex bi nga xamante ni moom la ñuy wooyee Fatxu Makka, loolu fekkoon na jullit ñi nekk ci seen koor, waaye Seydina Omar newoon na bis boobu wóoruñu. Waaye ana luñ mën a jëlee ci xare bu mel nii? Dañ ci mën a jëlee ne Borom bi tabaraka wa taala wax nañu ne kam min fiatin qalilatin galabat fiatan kasira, waaye nag bi iznillah. Bariwaana mbooloo mu rëy lool, ab mbooloo mu tuuti jàmmarloo ak ñoom, tax jàppale borom bi tax ba mbooloo mu néew moomu gañe ñi nga xam ne ñooy mbooloo mu mag mi. Waaye loolu ci jàppandalu borom bi tabaraka wa taala la. Kon foofu ñu mën faa déggee ne ab jullit ak fu mu mën di nekk dafa war a bàyyi xel ci boroomam tabaraka wa taala, xam ne fu mu fi mën di nekk ak lu mu néew néew kàttan, bu gëmee borom bi tabaraka wa taala, Yàlla borom bi tabaraka wa taala dana ko xettali ci xettaleem gu mag gi. Waaye it ci gazwatu Badrin ñu gis ne, mbokk yi, gis nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam won na saxaaba yi ne leen man li ma nekk nii mooy dëgg, ndax li ma nekk nii bu doonutoon dëgg sama borom du ñëw ci sama wàllu. Kon gis nañ ne borom bi tabaraka wa taala wàllu na yeneen tam bi, borom bi tabaraka wa taala wàllu na jullit ñi ci xeex bi nga xam ne mooy xeexu Badar. Waaye it mbokki jullit ñi, ñu bàyyi ci xel ne bis bu mel nii bu yegsee, kenn ku nekk ci ñun war naa beesal ak ngëmam jaarale ko ci borom bi tabaraka wa taala. Ndax damay faral di wax ci samay waxtaan yu bari ne képp ku am maam yu mel ni Abu Bakrin Siddiq, maam bu mel ni Omar ibnul Xattaab, maam bu mel ni Saad Ibnu Abi Waqaas, maam bu mel ni Seydina Osman, maam bu mel ni Seydina Ali ak ñeneeni ñeneen ci ay maam, ñun ñi nit ñu ñuul ñi, ki nga xamante ni mooy Bilal Ibnu Rabah fesoon lool ci représenté ñu ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nañ ni amuñu ay maam yu yambare. Kon ab jullit fu mu mën di nekk warta yambare. Ñu gis ne ba tey kon ñun ñëpp war nañoo bàyyi xel ne saxaaba yi fu ñu mën di nekk war nañ leen a jolloo njukkal, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ci làmmiñam wu tedd wa ne bàyyil leen ma sama saxaaba yi, bu doon kenn ci yéen dafa joxe ci yoonu Yàlla lu tolloog montagne Uhud ci wàllum wurus, taxut nga jot seen àq, amuñu seeni fay. Waaye loolu it daf ñuy yóbbu rek ci ne Seyxul Xadim radiallahu taala anhu, gis nga ne ba mu taggee yenent bi, tagge yenent bi, dafa mel ni dafa am lu waxanteeg moom ne ko bul fàtte saxaaba yi, ndax képp ku fàtte saxaaba yi ak loo mën a wax ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu wax la joo xamante ni wax juy nax saay la. Mu ne ayaa xaadimal Muxtaar laa tansa saxbahu fa man yansahum fal madxu madxun muqattau. Mu daal di tàmbalee Abu Bakrin Siddiq zu sidq wal wafa rafiqu nabiy al Mustafa gaara an baw Abul xafsin al faruq sarwaahu naadirun bi ihtazza diinul Mustafa is yuzahzau. Abu mu daal di ñëwaat ci Seydina Omar daal di wax ne wa fi saxbi man daa xabna affaana zal xaya lahu nuuru summa nuuru ni'mal mubawwa'u Abu sibtayil Muxtaar wa huwa Ibnu amnihi aliyun ala faxtira ni'mal mujarra'u. Waaye gis nañ ni tamit ñëw ne ci saxaabay Rasulullah, ñoom ñëpp boole leen kàddu gi, asxaaba rasulullahi inni xadimuhum muhibban lakum fillahi wallahu yakla'u. Kon mbokk yi, dafa mel ni fii rek la ñuy yëkkati jotaay, di sant bu baax suñu mbokk mi nga xamante ni moom moo taxaw liggéey bi di Serigne Cheikh Mbaye, di ko ndokkeel it bu baax a baax ci weeru koor bi, Di ko ndokkeel it ci bis bu màgg bii nga xamante ni mooy Ghazwatul Badrinil Kubra. Waaye di bàyyiloo xel mbokk yépp rek ne ñu ngi am mbégte ba tey di doon ay jullit, ñu ngi am mbégte di am ci suñuy maam kii nga xamante ni moom mooy saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di am mbégte bu baax di am ay maam yu mel noonu, waaye tamit di am mbégte bu baax a baax a baax a baax di am maam ju mel ni Cheikhul Khadim mi nga xamante ne bëri na ci fi mu ñuy nettalee seeni jaar-jaar ñoom saxaaba yéen yi, bëri na it fi mu ñuy soññee jëmale ñu ci roy ci saxaaba yooyu. Waaye fii la ñuy yëkkati jotaay bi rek di wax ne wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.